Bi dañuy wax ci Assemblée nationale altine gii nu dëgmal ci 10 heures lañu woote nag séance plénière ngir daal di soppi li nga xamante ni moom mooy constitution bi, di ab proposition de loi boo xamante ne nii ñoom ñoo ko daal di sumb, ñoom député Pastef yi. Boobaak léegi nag ay kàddu mi ngi jip, ñu ci bëri nag di artu ak dànqaafu. Ñaar ñoo xamante ne ay député la ñu woon daal di bind ab contribution daal di koy siiwal, di Théodore Chérif Monteil ak Cheikh Oumar Sy. Ñoom nag jàpp nañ ne sénégalais yi dañu daal di war a xam nag lan moo daal di nekk ci biir réforme yooyee ak lañ ca daal di wund ak lañ ca daal di dëxëñ. Mu gis ni yëf yi kat dañ ko daal di def ci parax parax goo xamante ni kenn xamut nu mu bindoo. Ñu ni bu fekkente ne ni nar nañoo daal di forcer barrage ñoom député Pastef yi, faaw nag askan wi daal di mobiliser wu geetaru taxaw nag ngir daal di jàmmaarloog ñoom, ngir ñu daal di taxaw xool nu ñuy def ba yëf ñu daal di koy teg ci pénc mi, daal di koy waxtaanee. Jokkoo nañ ci ak Théodore Chérif Monteil, moom lañ ciy teewlu.
Texte bi biñ koy génne, dañ xam ne que député Pastef yi dañ commencé def lu leen neex, parce que déjà li ñuy wax proposition de loi, dañ ko gis mu nekk avant projet bu président de la République génne. Ba mu defee loolu, député Pastef yi jël texte boobu daal di ne ñoom léegi mooy seen proposition de loi. Ñu xam ne que buñ demee commission, public bi amu fa accès. Looloo tax ñuy ñaax député opposition yi, aussi bien groupe Takku Wallu que non inscrit yi, ci ay mbir yu important ni yu intéressé réew mi yëpp, askan wi yëpp, ñoom dañu war a génn ci saa si waxtaan ak askan wi, parce que nag peuple bi moom moom kàttan bi. Donc mënuñ am ay député yoo xam ne dañuy jóg rek mu neex leen ñu soppi constitution Sénégal ci anam yu mu leen intéressé ñoom, ba pare nar a gàllankoor réew. Damay fàttali rek ne que en 2011, 23 juin 2011, président Ablaye Wade bëggoon na fi def benn réforme bu am solo boo xam ne dafay modifier presque suñu système politique. Askan wi jógoon taxaw ci boobu, ay député yu mel ni Cheikh Bamba Dièye, yu mel ni Maître El Hadj Diouf, ñoo alerté woon askan wi, wax leen ah lii mu ngi nar a xew Assemblée nationale, bu ngeen ci jógul mun na indi gàllankoor Sénégal. Loolu nag am na foo xam ne bu fa mbir mi tolloo, peuple bi nga xam ne ñoom ñoom moom pouvoir bi ñoo war a jël seen responsabilité.
Théodore Chérif Monteil. Ñu jox kàddu Abdourahmane Sow, moom nag nekkoon na coordonnateur bu COS MV3. Moom it ci réforme bu constitution bi, li mu ci gis mooy buñ demee nag ba war koo def ak nii nga xamante ni noonu la réforme bi daal dee toll ci am solo guñ ne nag daal dina am solo ak lu mu mën a indi ay coppite ci institution politique yu Sénégal. Jàpp na ne waree su ko jaarale Assemblée nationale, warees na cee impliqué askan wi, ñoom it ñu daal di ci mën a yëy yàbbi. Nee na lii balaa ñu ko def dañ cee war a waxtaan ak askan wi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax force vive de la nation. Abdourahmane Sow lañ ciy teewlu.
Kenn mënul xalaat lu jëm ci constitution du Sénégal, ñu xëy rek ne dañ koy soppi, mu jugee ci loo xam ne booy wàññee du mat 200 pour 18 millions de Sénégalais ak lépp li nga xam ne moom la àndal ci ay conséquences yu mun a am suñu dund. Dañ jàpp ne ñi nga xam ne tey ñoo ko dëgmal, muy groupe parlementaire Pastef, ñoom bokkoon na ci ñi nga xamante ne démb yi ni mel dañ ko doon xeexloo nit ñi ba nit ñi ñàkk seen bakkan, mooy ñu yor nguur am seen majorité parlementaire bëgg di def dictature parce que ñoom ñoo yor mécanisme yi. Donc ñun jàpp nañ ne que waxtaan lañ ko war a def, réew mi ñoo ko bokk. Ci ay xeex yu metti lañ jigéen nit ñi dee ci, ruslu na ñu dellu si waat ci yenn pratique yi. Donc li ñuy recommandé mooy effectivement, surtout nag li nga xam ne dañu koy seetlu mu naqari ñu, mooy coow li ñoom yi nee na looluy dëgg, donte nag am na Sénégal yu naan bu ma deret laal, mais deret foofu mu laal ñu, parce que lu yëngal institution yi laal ñu. Donc c'est injuste, c'est inacceptable que bu ñu am seen conflit dem ba muy neex, coow li amu fi, ñu am seen ay problème, ñu bëgg ñu ko sipp. Donc dootul faral ma sàmm wala ma dem, mais à un moment donné am taxawaay la boo xamante ñun li suñu intérêt mooy ñu am institution yi dëgër, li suñu intérêt mooy que le peuple soit consulté. Kenn duñu nax di ñu jéem a napp naan ñu 54 %, constitution bi la ñuy laal. Loolu dafa am yoon bu war a jaar, te lépp lu ñu war a def pour gars yi respecté, war nañoo mën a yëkkati kàddu am taxawaay bi pour ñu def ko incha allah. Bu ñu nangu ñun ñi des ci réew mi ñu am fitna ak njàqare, réew mu instable, ndaxte ña ma Samba ak ma Demba jubóowuñu, parce que yow yaa yor mécanisme, da ngeen ñuy teg fitna. Il est inacceptable que ñuy nar a nekk di dund ay fitna. Ñoom seen bopp dañu war a am kersa, dañu war a rus, surtout nag ñi nekk majorité parlementaire, ñoom Ousmane Sonko, ñoom Guy Marius Sagna, ñoom Ayib Daffé. Démb ak bërki démb rek ñoo fi doon génnee xale yi ci même pratique yi. Mais gàcce du rey ci réew mi, looluy dëkk. Mais buñ demee bañ bëgg wan ñu ne ñun dañ leen di jaay doole, dictature mooy am, ñun xaw ma téeméer rek lu topp, ñun ñooy dicté lu ñu neex am ci réew mi, loolu la ñuy seetaat la.
Ci wàllu googee, ëllëg ci dimanche ji, waa coalition Diomaye Président Ñoo woote nañ ci janook taskatu xabaar yi dimanche gannaaw tisbaar. Waaye lu ko jiitu ci suba gi, waa mouvement Aar Sunu République ñoom ñoo woote conférence de presse ngir àddu ci séance plénière bi nga xamante ni Assemblée nationale daal na koy woote ci altine ji bu 10 heures jotee, aju nag ci càmbar lii di proposition de révision bu constitution bu Sénégal. Ba tey ci mbiru politique la ñuy des bi la yoon ngir waxtaanee élection locale yu ñu jàpp ni ci atum 2027 gii la daal di war a am ca Pastef. Nag ko wattuwut dana jur pëccëxoog fantasiro ci ñenn ci kàngam yi, ndax Abbas Fall, ku ne xam na ko ci ñi gën a jege Ousmane Sonko, moom mooy maire bu Ndakaaru. Waaye kii nga xamante ni mooy Khoureychi Thiam, moom it bokk ci ñi nga xamante ne ni ay jegeñaale Ousmane Sonko lañu. Moom nee na siis bi Abbas bëgg toog, moom daal dina koy bëgg ba fi mu toll nii fa la daal di teg bëtam, te nee na wóor na ko ni 2027 bu ñu àggee ci élection yi, faaw Abbas jug moom mu daal di toog. Loolu nag mooy yéeneem. Khoureychi Thiam daal di xamle lu ni mel ci ab ndaje moo xamante ne nii ndajem politique la, doon na ko waxtaanee ak ay ñoñam. Kon ñu daal di ciy déglu Khoureychi Thiam.
Ndakaaru nag dafa am ñu fi nekk di xuuxalaate di xooxalaat, jàpp ni xëy na ab ndono la ñu am wala dañ leen fàqal pàkk boo xam ne xëy na dañuy ñëw dund ci kaw turu nit pour am. Ma ne leen naa wax, du ma dundee nit, damay dundal nit. Du ma dundee turu jàmbur, damay dundal turu jàmbur. Du ma wéeru ci nit pour am dara, mais damay ànd ak nit pour ñu am dara. Man ku ma xam xam ni toute ma carrière, toute ma vie, je me suis battu. Man musuñu ma may dara, musuñu ma may dara. Je me suis battu corps et âme, damaa xeex. Lépp lu ma am suma life dama ko xeex. Mais dama leen koy wax fii ci Ndakaaru laa leen wax, fii ci Sénégal, gisuma mbindeef bu ma mën a tere en 2027 ma dox ci Ndakaaru jëli ko, incha Allah. Bu neexee Yàlla dinañ ko jël def ci li war ci Ndakaaru. Wakaam dafa am réalité am, dinañ dox ci réalité wu Wakaam. Yoof am wa réalité am, di dox ci réalité wu Yoof ak feneen ak feneen. 19 communes bu nekk dafa am réalité am, mais buñ ko dajalee, la concentration de ces 19 communes constitue la région ou bien la ville de Dakar. Tey mënuñu am président de la République jeune, am un premier ministre jeune, am un président de l'Assemblée nationale jeune, ñu jël kenn koo xamante ne il est à la retraite, mu ne moom mooy dox ci Ndakaaru. Loolu mënta nekk, mënul nekk. Ndax tey bu ñu toppoon ci âge kese, moom retraité na ba pare. Bu ñu toppoon ci âge, en terme de service, retraité na. Léegi nag ku ñeme doxal ci Ndakaaru nga wax ci Ndakaaru, mais usurpé du fi am, usurpé du fi am. Ku bëgg wàccee ci terrain nga dox ak nit ñi, mais man leen moom leer na fii, ku wàcc ci terrain dajeek man, te ku ma jàkkaaroo dinaa la faxas dara, du ma tere ma avancé.
Mu ngoog Khoureychi Thiam bokk ca Pastef di administrateur bu FAISE, doon dànqaafoo ko araftu kii nga xamante ne mooy Abbas Fall di maire bu Ndakaaru, jëm nag ci élection locale yu 2027 yi. Élection locale yooyu sax ñu gis ni bëri na ci ay maire yu Pastef wala ay maire yu APR yoo xamante ne ñu ngi ci kaso bi. Waral nag ba ñoom waa kër Macky Sall yi tey woote woon kum ndaje ci Pikine, terrain CFA, ngir nag ni seen maire yooyee ñu jàpp di yóbbu ci kaso bi du dara ngir néewal leen doole ak teg bët seen maire yooyee la waa nguur gi daal dee def, ngir nag bu ñu àggee ca élection maire yi day yomb loolu ci ñoom ñu mën a foqati daal di téye. Salamata Ousmane Diallo.
Terrain CFA bu Pikine daal di soppi aw xar kanam, ay couleur marron beige daal di fi fees tell. Militant yu parti Alliance pour la République ñëw daal di jógee fu nekk, yor ay pancarte seen loxo. Yéex kàddu gi benn la, mooy ñu daal di bàyyi ni ñi nga xamante ni si ni ñoom la ñu jàpp te ñu nekk ay responsable politique ci bile parti.
Ñii dañ leen war a xeex, jëlee leen fi, loolu mooy dëgg.
Bu ñu sukkandikoo ci Néné Fatoumata Tall, parti Pastef dafa daal di ragal képp daal di jàkkaarloo ak seen parti bi ci élection locale yi ñu dëgmal. Loolu rek moo tax ñuy jàpp seen maire di daal di tëj.
Élection locale mi ngi ñëw, mel ni dañoo singali ay maire ni ñii du fi amee, duñu fi amaatee mandat. En tout cas duñu toog, duñu nelaw, duñu tëdd, dañuy taxaw xeex xeex bi moom mat sëkk. Bu élection locale ñëwee ñu gañe leen, bu élection 2029 ñi incha Allah jotee ñu gañe leen.
Muy daal di wéyal ay kàddoom di wax ni nag combat bi moom dana daal di continuer.
Waaw, xeex rek comme niñ ko tàmbalee, xeex mooy moom nañ koy njëkkee, moom nañ koy mujjee, parce que xeex rek moo mën a may nit liberté. Camarade yëpp nag laa wax, parce que bàyyi total nañu wax.
Mamadou Kassé nekk secrétaire national chargé des affaires économiques financières bu Alliance pour la République, kàddu yi ni mel la daal di yëkkati moom it.
Ñu ci bëree dossier yu léger moo tax ñu téye leen fa, ay dossier politique yoo xamante ne saa yu ko juge bi saytoo jox leen liberté provisoire. Parce que Mamadou Gueye place am du prison, Pape Malick Ndour place am du prison, Maodo Malick Mbaye place am du prison, ak ñeneen ñi nga xamante ne ñi ngi fa encore te war a am liberté. Ñi génn bracelet du seen cër, dañ leen war a bàyyi ñu dem doxi seen ay soxla librement.
Parti APR daal di gën a taxaw tey ji ni takk ba dëgër ngir ñu daal di bàyyi ñi nga xam ne moo di seen njoñ fi mu nekk nii, continuer combat bi ba saa ñu amee la ñu bëgg moom la ñu fas yéene def.
Xeex la ci kaw xeex, dinañ xeex ba ñooñu tey dinañ leen jox seen liberté totale.
Salamatu Ousmane Diallo, Pikine, rajo Futurs Médias.
Duñu nekk suñu kër yi, dañu war a takku ba mu dëgër.
13 simili moo toftalu ci 9h ci guddi fépp ci diwaanu Waalo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Ca Waalo googe ak ña dëkkee ca Mbaan nekk ca département bu Dagana, ñoom nag jàmbat bu yàgg boo xamante ni yàgg nañ koo jooytu fu ne mooy ñàkkum barab bu fajukaay boo xamante ne ni bu ñoŋ la ci ñoom, mel na mu war a mel. Loole nag daal dinay saafarawu, ndaxte ministre de la santé ak ministre force armée ñoo fa demoon am ak tukkik nemmeeku. Foofee la ñu waxee ni balaa yàgg dara dees na leen tabaxal ab centre de santé boole kook ambulance boo xamante ni moom lañ ciy toftal. Loole nag ngir paj gi daal di gën a ñoŋ foofee ca Mbaan ak la ko wër. Mamadou Diagne.
Gannaaw ay at ñuy sàkku si jot si paj mu mucc ayib, jafe-jafe askan wi yeewoo fi si biir commune Mbane nar na ami saafara, ndax bu ñu sukkandikoo si jëwriñ bi ñu dénk wàllum wér yaram ak hygiène publique di Ibrahima Sy, mi ngi xam leen pare nañu tey ngir taxawal benn centre de santé si biir commune bi le, daal di si teg ab ambulance boo xam ne askan wi le ay at ngi ñu koy sàkku.
Gouvernement du Sénégal
Nguuru Sénégal dafa mbëbët taxawal lu toll ci 100 centre de santé si gox yi nga xam ne jot si paju bi jafe na fa, te si gox yooyu Mbaan si la bokk. Te centre de santé yi ñu jox day nekk centre de santé yoo xam ne dañ leen tabax ba pare. Bu dee ambulance yi nag, war nañu jot ay ambulance fii fan yu néew, te bu ñëwee duñu fàtte commune Mbane. Lii moom maa ko def sama priorité bopp.
À Mbane et j'en fais vraiment une priorité absolue.
Mu ñëwoon di visiter hôpital militaire campagne bi ñu taxawal fii si biir Mbane, daal di ànd ak jëwriñ bi ñu dénk forces armées di Yankhoba Diémé. Moom mi la sax di Yankhoba Diémé mi ngi rafetlu vision njiitum réew mi nga xam ne dafa jóg tey ngir jox paj mu mucc ayib si askan wi nga xam ni ñoom mënuñu si jot, te loolee mi ngi koy jaarale si ab concept bu ñu duppee armée nation. Bu ñu waxee Sénégal juste mooy Sénégal boo xam ne ñëpp daañu jot si paj beek ak yeneen yi mu xeetool. Loolee nag la ñu dugal concept bi nga xam ni moom la ñu tuddee armée nation, tax ñu militaires yi daal di indi seen hôpital fii si Mbane ngir faj doomu aadama yi si gratuitement. Te damay wax ni hôpital militaire bi dana tax tey ba nguur gi daal di maîtriser données yi si lu jëm wàllum paj meek paju mi.
De l'élaboration de la planification.
Yamul foofu sax, ndax moom mi di Yankhoba Diémé mi ngi xam leen hôpital militaire niveau 2 bii nga xam ne dañ ko indi fii si Mbane nekk lu dul mbébétu njiitum réew mi ngir wàññi inégalité yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku si paj meek paju mi, waaye tamit gën a dëgëral paju bi si yenn gox-goxaan yi lee. Mamadou Diagne fii si Mbane ngir rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Modou Diagne. Ñu daal di dem ba ca Waalo, wax nag ci ministre de la pêche doon fa amal nag ngan gu njëkk ba ñu ko tabbee ak léegi. Foofee nag moom soxna Ami Mara Dieye gis ni géej géej ni mu tàmbalee raaf ci ay jën ba waral nappkat yu Sénégal yi di ko jàmbat fu ne. Mu ni moom dina taxaw nag ngir def ko nag yitte joo xamante ne nii dina tax nag ba jàmbat gi daal di amu ko pexe, ngir bu ko defee secteur bi nga xamante ni bëri na loolu ay boroomi njaboot yoo xamante ni ci la ñuy suturlu, muy wéy nag di doon secteur boo xamante ne nii ñoom nappkat yi dañ ciy mën a gis seen ko bopp. Mu ne loolee benn poñ la ci feuille de route bi nga xamante ne nii moom lañ ko daal di jagleel département bi aju ci caytu napp geek yeneen yi nga xamante ni moom la daal di làmbool. Moom soxna Ami Mara Dieye la ñuy teewloog Fatou Mbow.
Sénégal laay liggéeyal. Kaolack am benn partie boo xam ne dafa pêche am na ci importance, économie maritime am na ci importance, kon xam nga ne du ci des ginnaaw. Te incha allahu tout le Sénégal, les 14 régions yëpp dinaa fa teg sama tànk ci kàttanu borom bi pour liggéeyal la vision du président de la République ci li nga xam ne moom la ma ko jox comme ay orientation ci pêche. Par rapport au la d'accord bi ñuy ñëw fii si Sénégal, ñuy ñëw fii ci dañoo am benn projet, te projet boobu bi ñëwee dañ ko tëgg ci benn document, mooy document stratégie National de développement. Ci document boobu noonu ñu ngi ko am benn agenda national. Ci agenda national bi yëg ngeen ko, moo master plan 2025 ak 2000 jusqu'à 2029. Man ci secteur bi ma nekk muy pêche, fekk naa fi benn lettre de politique sectorielle, mooy ay orientation yoo xam ne lañ ma jox, muy quatre axes stratégiques yoo xam ne dinañ ci wax pêche durable mi ngi ci, dinañ ci indi l'économie bleue mi ngi ci. Yooyu yëpp dafa nekk loo xam ne day développer Sénégal, day jëmale Sénégal kanam, ndax président de la République daf ñu demandé que ne ñu fexe ba ñuy napp napp bu yàgg ba pare duñu yàq géej gi, ñëpp di si jëriñu. Ci loolu lañ nekk di ko def, fexe ba sénégalais yi ñiy am jën normalement di ko consommer, am ci accès, fexe tamit économie maritime bi nga xam ne gaal yi dañuy ñëw, bateau yi di ñëw di teer, ñi am sécurité, ñi ciy liggéey am sécurité. Kon loolu mooy ay perspectives yoo xam ne lañ teg war ko liggéey. Damay continuer sur ce lancé incha Allah, parce que ça fait partie du document de passation.
Mu ngoog Matar Samb, ñu daal di enchaîner ak lii di tàggat yaram gi, sport week-end, coupe du monde bay am ca Amérique. Sénégal démb moo dóor dóor yu métti waa Irak 5 bal ci dara, daal di qualifié ci 16e de finale yi. Waaye tey bu ñu jógee ca Canada gën doon footballé ñibbi ci foofee sa Amérique, dañu daal di enchaîner ak séance d'entraînement bu njëkk. Ñi ngi ci ligne bi ak sunu ndaw foofee ca Amérique, Soda Thiam, ma lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndongo Ka, di nuyu mbokk auditeur rajo Futurs Médias yëpp.
Foofee séance d'entraînement bu njëkk bu gaynde yi, yow yaa nga fa teew.
Voilà. Plutôt ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekkoon remplaçant yi ñu joué wul, ñoom ñooy ñëw di tàggatu. Waaye teewul nag ni gis nañ ci comme keroog rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo di yenn ci cadre yi, mu di ki nga xam ni moom moo di Sadio Mané, waaye tamit ki nga xam ni moom moo di Idrissa Gana Gueye. Ci nga xamante ni tamit joué nañ, gis nañ fi ki nga xamante ni moom moo di Ismaël Jacobs ak ki nga xam ni moom moo di Pape Gueye. Ñu gis tamit ne Ndongo Ka, ñi nga xamante ni moom moo di équipe bu université Rutgers University, ñoom ñi nekk di tàggatu ci wet gi. Bu ñu paree nag, xam naa ni njeextalu seen li nga xam ni moom moo di njeextalu li nga xamante ni moom moo di seen tàggatu gi ñuy def, dinañ def benn jongante xarito. Gisoon nañ équipe bu France defoon li ni mel. Tey ji nag équipe bu université bu Rutgers ñoom la Sénégal taamu, ñoom xam naa ni ngir liggéeyandoog ñoom, ndaxte xam naa ni compétition boo ci nekkee am genre yu mel noonu daf ci rek baax. Waaye daal lu ci mën a am, jàppale ni que ni gaynde yi ñi ngi ànd ak enthousiasme, tamit seen xar kanam yi boo ko gisee dina mel na ni fecceeku na par rapport ak yi nga xamante ni doon nañ ko fi teewee ak ñaari defet yi ñoo amoon kii, Ndongo.
Kon mën nañu jàpp ni groupe bi du kenn koo xamante ni jàmbat na yaram buy metti wala gaañu gaañu waral ñu écarté ko ci séance tey bi.
Yaakaaruma ko ci, à part ki nga xamante ne moom moo di Edouard Mendy. Te Edouard Mendy, li ñu jotoon wax moom moo di match bi passé rek la doom toog, du ko joué. Waaye bu ñu qualifié woon ci quart de finale yi, ci amin bu ñu qualifié ci 16e de finale yi, dina rek mën a bokk. Loolu la ñu waxoon. Yaakaar naa ne nag xam naa ne du ñàkk fii ak balaa boobu dinañ ci am lu gën a leer. Waaye daal moom jàppal ni bokkul ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon tàggatu tey jii. Kenn koo xamante ni tamit gis nañ ko mi ngi doon footing ci côté bi, moom moo di rek Pape Gueye. Comme moom dafa joué démb, nekkoon na remplaçant, mais gis nañ ni équipe bi ñi ngi def ay atelier si biir, waaye moom mi ngi nekk di def footing ci wet gi. Gis nañ tamit ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Gana Gueye ak Ismaël Jacobs taxaw nañ ñoom ñaar di waxtaan waxtaan bu yaa. Xam naa ne nag xam naa dañuy jéem a débriefer match bi rek ak di xalaat ban adversaire la ñu war a am pour ñu def nañu defoon démb rek jaar jàll.
Mu ngoog, jërëjëf soxna Soda Thiam.
Jërëjëf.
Yéen da ngeen ni dañ lay ñaanal yéen dug jàmm. Mu ngoog soxna Soda Thiam, ñoom jamono ji ñun ñu ngi ci guddi, waaye ñoom Matar ñàkkul ni dañuy doog a noppee añ bay waajal timis gi. Kon Sénégal léegi adversaire am ci 16e de finale yi, faaw mu xaar jogante yi nga xamante ne nii mooy am ci guddi gi nii mu daal dee jeex. Ci la ñuy daal dee xam kan la ñuy dajeel ci 16e de finale yi, ci jogante yooyu nga xamante ne nii jamono ji sax mi ngi am. Jàpp leen ni Ghana ak Croatie ñoom ñi ngi laale, Angleterre ak Panama tamit naka noonu ña nga ca fi mu toll nii. Bu 11h30 jotee, République démocratique du Congo moom benn poñ la daal dee am, Day fexe nag daal di gagné Ouzbékistan ngir mën a qualifié ci 16e de finale yi. Portugal ak Colombie ñoom qualifié nañu ba noppi, waaye fi mu toll nii la ñuy xëccoo mooy ku jël pay ci seenu ko groupe. Beneen ko match boo xamante nii 2 heures du matin lay am, war a dox ci diggante Argentine ak Autriche, Jordanie di wala Algérie ak Autriche, Jordanie moom Argentine lay laalee la. Ñu desandi ba tey ci mbiru Coupe du monde bi, dikk nag ci 16e de finale yi ak match yi nga xamante ne ni xam nañu équipe bu ci nekk kan nga ci dajeel. Afrique du Sud moom Canada lay dajeel, Pays-Bas di football ak Maroc, Côte d'Ivoire ak Norvège ñooy daje, France Suède lay daal di am, Brésil moom Japon mooy adversaire am ci 16e de finale yi, Allemagne Paraguay, Argentine Cap-Vert, Égypte Australie. Ñu jógee ci football bi dem ci basket bi ci góor ñi. Sénégal nekk ci wàccaay li ngir dalloo nag lii di troisième fenêtre bu éliminatoire Coupe du monde 2027 ci ab match amical bu doon am ci samedi ji. Équipe nationale bu Sénégal nag daal di ci dóor République de Guinée 56 à 65. Mu doon nag match boo xamante ni ña ngi ko doon amalee fële ca stade Marius Ndiaye ci première match amical bi alxamis ji nu weesu. Sénégal daal di ci dóoroon ba tey Guinée 76 à 69. Wax ni troisième fenêtre bi aju ci éliminatoire Coupe du monde basket 2027 war a am fii ci Ndakaaru jàpp 2 fan ci weeru sulet, war a jeex 5 fan ci weeru sulet. Sénégal war ci daje ak Côte d'Ivoire, Madagascar ak RDC di République démocratique du Congo. Ñu wax ci wàllu karatéka, judo ak collectif des clubs majoritaires. Ñoom nag ñu jël dogal daal di gedd bépp activité boo xamante ni fédération bi ñoo koy organiser. Loolu nag lañ ci jublu mooy sàkku nag ñu daal di amal ay ab assemblée générale élective ci nu mu gën a gaawee. Ñi nga xamante ni ñoo bokk ci boobule collectif jàpp ni actuel bureau bu fédération bi dafa daal di illégitime, wara nag ñuy sàkku ci ministre des sports ngir mu daal di ci jug ci nu mu gën a gaawee ngir ñu daal di jublu ci AG boobee. Dañ ciy teewlu kii nga xamante ne nii moom mooy Abdou Karim Seck, bokk ci boobule collectif, ci jokkoom ak Youssouf Bodian.
Tout récemment, fédération organisé na championnat du Sénégal cadet junior. Boo xoolee cadet yi ak junior yi, catégorie 32 lañu. Mais nombre de personnes yi engagé sax matul catégorie yi. Ñu def une mascarade de compétition, catégorie yoo xam ne kenn nekku fa, yenn yi benn benn ñoo fa nekk. Pour ñun loolu tuddul championnat du Sénégal, loolu échec total lañ def. Bi ñu constaté que le judo va mal, ñu constaté que defoon nañ fi benn résolution boo xam ne dañ ko voté biir assemblée générale le 31 janvier 2026 bii, que dañu war a dem élection. Ñu constaté ne benn jour fii ci salle bii, ministère des sports, le directeur des activités physiques convoqué na comité directeur bi fii ci salle bi. Mu am ñoo xam ne dañoo bañ a ñëw, muy waa boor bee comme ni mu la ko mën a tuddee, mais ñun teewoon nañu, ñu jël fi ay résolution yu claire que dañuy dem assemblée générale, mais loolu yëpp mujjewul am. Peut-être ak changement d'équipe bi am moo tax loolu mujjewul antu. Bi ñu waxtaanee nag, fas yéene nañu bindaat autorités yu bees yi fi nekk, surtout ministre bees bi fi nekk, waxaat ko lépp lu fi xew. May rappeler ne ñun si lu ñu nekk dafa légitime, dafa légal, parce que association majorité la ñu wax. Te à plusieurs reprises benn pétition bu ñu njëkk def prouvé nañ ko. Suñ jógee foofu, deuxième décision bu ñu jël mooy à partir de maintenant ñun club yi majoritaire dootuñu participer ci benn activité fédération sénégalaise de judo. Décision ferme lañ jël, activité boobu munti doon, muy stage, muy compétition, muy lépp, parce que ñun ñoo yore club bi, ñun ñoo yore athlètes yi compétir. Suñu téye suñu athlètes yi compétir, du am compétition internationale, du am dara.
Ñu wax ci li nga xamante ne ni lu bees la lu ñuy gis léegi ci football bi. Daanaka banc de touche boo gis ci wetu entraîneur bi am na tablette bi ñu fa daal di teg, saa woo saa entraîneur bi ñëw sëgg yéendu daal di demaat. Loole nag liggéeyu analyste vidéo la. Sénégal fii am na ñoo xamante ni ñoom ci loolee rek la ñuy daal di dox. Ñu ne nag dañoo daal di taxawal ab kuréel de association boo xamante ni mooy ëmb analyste vidéo football. Luñ ci jub nag mooy fexe nag ba tàggat gi daal di gën a ñoŋ, daal di gën a jàppandi, ñu bañ a doon loo xamante dañ koy caaxaanee, daal di koy professionnaliser comme li ñuy gis sa tugal. Léegi nag ñu koy mën a gis fii ci Sénégal, rawatina suñu Ligue 1 bi ak yeneen i championnat yu ko gën a néew. Mu doon nag secteur boo xamante ne nii mënees naa jur dara bu fekkente ne nii ñi ci war a jàpp jàpp nañ ci, mooy fédération bi ak club yi ak académie yi.
Mamadou Siré Fall di analyste vidéo bokk ci ñoom, dañ koy teewloo ci micro Youssouf Bodian.
Dañu amoon benn idée pour mettre en place association buy regrouper analyste vidéo wu Sénégal yëpp, pour ñu permettre leen ñu gën a renforcer capacité wu ñi nga xamante ni ñi ngi exercer wu dans les métiers de l'analyse vidéo. Beneen bi aussi, ñu xool naka la ñuy mën a defee ba mën a liggéey avec la fédération, pour que fédération suy demati dans les compétitions, ñu mun ko wax kat ni ko analyse vidéo bi il est certifié, kii il est certifié, pour que ñoom ñu mën ko boole ci seen délégation. Beneen bi mooy, hormis la formation et la fédération, ñu structurer métier bi ba nga xamante ni dootuñu jaawaleeti ak ay caméraman ak ainsi de suite. Ñu xam ni caméraman, c'est un métier dans le sport, l'analyse vidéo est un métier dans le sport, ainsi de suite, comme tout autre métier yu existé ci sport bi.
Léegi teg ngeen association bi, nees mën a def ba valoriser métier bi?
Moo nekkoon suñu première rencontre, discuter nañ ba trouver benn consensus ci tur biñ ko nar a jox. Léegi nag le reste mooy après suñu prochaine rencontre la ñuy créer bureau bi, nga xamante ni su boobaa nag dinañ commencer di doxal. Tey amoon nañ une vingtaine de présents, c'est déjà bien. Léegi bii di ñëw aussi dinañ ko gën a communiquer ba nga xamante ni même si analyse vidéo yi bëriwuñu au Sénégal, waaye dinañ fexe ba nga xamante ni ceux qui sont là ñu retrouver wu autour d'un réseau pour ñu gën a promouvoir l'analyse vidéo au Sénégal.
Matar, kon am na solo. Analyste vidéo nekkul ku yor caméra rek mbaa sa téléphone fu la neex daal dee braqué, métier la mu nuy jàng. Kon mu nekkoon ki nga xamante ne ni mooy Mamadou Siré Fall, di analyste vidéo, bokk ci ñu sanc wala ci ñu sos association boobee. Ñu ko doon teewlu kon ci micro Moustapha Fall. Ñu daal di joyanti Matar balaa ñoo yëkkati jotaay bi ak basket ak wàccaayu li nga xamante ne ni moom mooy Coupe du monde 2027 bi ak troisième fenêtre bu éliminatoire yi. Match amical bi doon dox kon ci samedi ji diggante Sénégal ak Guinée. Guinée kon moo dóor, Guinée dóor 65 à 56. Loolu kon moo nekkoon score match bi. Kon mu ngoog, fi leen yem ci jotaayu xibaar yi. Ndongo ka nekkoon ci kàddu gi, janoo woon ak Makhtar Samb fële ca machine bi.